Dañoo bëre bay naaw, Cheikh Super Jamono, Abou Niasse, dañoo bëre bay naaw ci kaw air bi.
Gis nga, maanaam waxuma ko pour dara quoi, mbëru jàmm gën bu ñu bëree yow, maanaam dinañ la, boo nekkul yenn genre nit yi, dinañ la ërtal ërtal boo xamante ni maanaam yow si digg géew xam la nga fay dese ñëw tëdd dem.
Mais moom Cheikh dañoo dalante foofu, loolu amu fa.
Xaaral.
Dañoo dalante, dañoo xeex, dañoo bëree bëre lu métti. Lu Abu teg Cheikh teggi, lu Cheikh teg Abu teggi.
Combat bi déggoo ma de, seetaan ma ko de.
Man seetaan naa ko, maa ngi
Seetaan ma ko si net bi, seetaan ma ko fekkee.
Man maa ngi fa woon live and
Dama la ne booy jàmm gën laa wax, waxuma la Cheikh Super Jamono tapet.
Abu nga fi wax tapet la, man la déedéet.
Kon.
Yaa fi ne Abou Niasse tapet la.
Coxoto la.
Coxoto mooy?
Coxoto la.
Coxoto mooy lan?
Magum tapet.
Baax na, yow ba Abu dégg. Est-ce que xam nga li nga wax ni dina ko dégg?
Yow wala maa déggul.
Aka maa la dégg.
Man dinaa wax fu ma dul déggee. Man ñu dégg ma ak ñu ñàkk ma dégg laa yemale.
Dégg.
Man dëj ak ngénte laa yemale, foo dem ceebu yàpp ngay lekk. Loolu day problème sëñ Fallou.
Seeraas bi la de. Baye Fall la taw de.
Coow jibul. Léegi à part Abu, am nga keneen ci sa liste, sa liste bi ci.
Waaw, ñoo ngi doon wax sama combat ak anti.
Anti bu Ndakaaru. Anti le Baye Fall.
Mujj xam nga rek.
Le gangster, le bandit, bandi géew.
Waaw, soo yow soo nee anti bandi géew la, te sànq nee nga toog naa fii nga ne ma bandi géew.
Ah kay.
Waaw, kon suñu combat maa ngi moom.
Non, ñaari bandi géew la.
Waaw, noonu la demee.
Foofu ñaari, mais nag booy kee, booy Ndakaaru bi, enfant de Fass.
Yëgoo ma de.
Kooku booy kooku dafa yéeme.
Loolu yëpp dëgg la.
Dafa yéeme.
Champion la.
Voilà.
Mais nag Mais naa la wax benn affaire.
Tu as tout compris. Ah.
Moom bandi géew la quoi. Te yow tamit loolu nga ma tapel.
Ah kay.
Li nga ma tapel noonu dama koy nangu. Parce que xam li ma la, mais ku nekk ak sa peine. Ñëpp mën nañ taxawandoo tribunal, mais ku nekk ak sa peine.
Ak moo leer.
Tey jii kii mun Waaw, vol vol la.
ku ci nekk ak sa cas.
Sàcc sàcc la quoi. Mais ku nekk ak li nga sàcc.
Bul sonal sa bopp. Ki sàcc 100 francs, ki sàcc.
moom fi mu féetoo si bandi géew. Niveau fi mu yem. Man fa laa tàmbalee. Ak moom bokkuñu.
Je suis pas d'accord.
Ñooñu ay tapel lañu.
Di booy bàyyi ma toog fi nga naan ma anti tapet la, waaye booy nag. Kan nga ne?
Jaaruñu si mbapatu, demuñu mbapatu séeréer.
Yow yaa sañ a wax ne anti bëriwul mbapat.
Non, non.
Yow anti, non, booy bul tax ma nettalee histoire nag.
Xaaral ma wax la. Dama la ne.
Giro, bàyyi wax ne anti tapet la sama kanam, bàyyi jàkkaarloo man naa ma anti tapet la.
Coxoto la. Dama ne bëriwuñu mbapatu séeréer, bëriwuñu mbapatu tukulóor, bëriwuñu làmb lébu. Comprendre nga, bëriwuñu combat rungaas, bëriwuñu si mbedd yi.
Ak
Est-ce que li ma la ñun maanaam.
Booy, bul tax ma nettali histoire anti. Bul tax ma nettali jaar-jaar anti.
Déggoo ma de.
Giro.
Boo nettalee Nettali géographie.
Bi nga duggee ci arène bi, may ma tuuti. May ma tuuti, bi nga duggee ci arène bi da nga bëre 5 combats, 5 victoires, soog a am défaite. Anti ba mu duggee ci arène bi dafa bëre 4 combats, 4 victoires, soog a am défaite. Ba mu duggee ci défaite boobu ba léegi amagul beneen défaite.
Ni mu jaar ak ni ma jaar bokkul, day wër lu nooy.
Déedéet.
Parce que Serigne Touba.
Je suis pas d'accord. Premier grand combat am la ñàkk, benn grand, premier grand combat moom la ñàkk. Deuxième grand combat bi fii la dugaat parcelle, digganteem ak Boy Diop bu sàkku xam-xam, matul une minute. Booy nag, booy nag, booy.
Combat boobu yow mi fa nekkoon sax. Xam nga ne lii du làmb.
Ah kay.
Waaw.
Boy Diop di mbër. Entraîné ba taxaw.
Maanaam tey jii du làmb quoi, parce que làmb moo bëri li ci laxasu, moo doy waar.
D'accord, mais du ñu
Mais Boy Diop ak Boy Diop rek quoi. Mu dox nii si mbedd bi taxante ak anti. Anti du ko def loolu.
Ah, daan na ko ci biir làmb ja de.
Moom laa
Xaw ma ba xam bu ñu dajee ci mbedd mi, mais ci làmb ja.
Làmb.
Anti daan na Boy Diop. Boy Diop sama cool boy la.
Làmb. Làmb. Ak ay kii nii, loolu beneen affaire la. Boo ñëwee si làmb Beneen réalité moo am.
Beneen réalité la. Beneen réalité la, d'accord.
Sama li ma la ku nekk ak fi ngay kiiwee. Mais tey jii nii waxuma ko pour dara de. Waxuma ko pour dara quoi, nekkul question la Boy Diop bi wala dara. Mais tey jii nii bu doon maag anti ñooy bëre. Déggoo ma de.
Ak ma la dégg.
Moom laa la wax. Ay mboqam.
Bu doon Bu doon yaa anti yéenay bëri.
Dina ay mboqam ak ñu koy waajalal combat, dinañ ko wax ne am nga combat.
Yow 100 % parcelle ngay ñoddi instant bi. Ah kay, 100 % parcelle ngay ñoddi.
Man amul kenn ku may bëreel.
Boy Diop sax na lijjanti xeeru ngor, mais déjà am na combat moom xeeru ngor.
Amul ku may bëreel laa la wax nga toog. Déggoo ma de.
Dégg naa la.
Ku may bëreel laa la wax say mbokk duñ toog.
Ak maa la dégg.
Parce que man tooguma.
Mais man moom fi ma imaginer mooy ñaari bandi géew rek, gars yi ñëpp génn rek, xàll rek, bàyyi leen ci biir géew bi, arbitre sifflé rek génn. Foofu man ay étincelle laay imaginer instant bi.
Anti dama koy yenn sànni ko fële.
Déedéet.
Waaw, baax na.
Je suis pas d'accord.
Yàlla nañu Yàlla booleeg jàmm.
Kay, Yàlla fi Yàlla bàyyi. Dèjà ñu wax diggante.
Dama koy duma duma yi metti, yenn ko sànni ko fee.
Est-ce que xamal li nga ne anti dina ko dégg?
Waaw, déggoo li ma la bu la neexee nga jox ko sama numéro.
Ma jox ko sa numéro bu moom la.
Andi doo tus gaytaan.
Baax na daal. De toute évidence, instant bi amagul combat. Ñu ngi wax ay combat à gauche, à droite, maa ngi dégg ci suuf digganteem ak laay booté par-ci par là, mais dara lu concret taxaw ci. Amagul combat. Mais na la leer ni anti Giro Seras loolu beneen affaire.
Xam nga tey jii ñoo xamante ne yow war nga bëri ñoom ay 2 ans si ginnaaw, maanaam da lay leer.
Yaa ngi yàgg bëggante, yaa ngi ci yoon, mi ngi ci yoon.
Tôt ou tard di ngeen bëre.
Voilà, yaa ngi yàgg bëggante.
Waaw, moo tax am na ñoo xamante ne maanaam doo leen yàqante. Bu ñu yàq combat bi, bu ñu taxawalee mu yàq ba sa maam Nokia rek, li ma la wax yàgg na.
Lu waay mën a fente, mën a fente, tôt ou tard.
Moo tax ñu ne wiiri wiiri jaari ndaari. Xam nga tey la ndaari neexul, moo tax ci lay wiiri wiiri.
Waaye kuy wiiri wiiri.
Jaari ndaari.
Sama sa bopp. Ok, yaa wax ma dégg. Par la suite dama naan mbër yaa ngi parcelle ah, kii di Dóor Dóoraat.
Waaw.
Waaw, question bi yow bokkoo ci. Dóor Dóoraat, kan moo fi dàq bëre?
Dóor Dóoraat. Dóor a fi dàq bëre.
Kan?
Dóor.
Dóor man?
Dóor Zos.
Zos. Ok. Ah, ba tey bu la neexee de.
Waaw, moo dàq.
Zos moo fi dàq bëre.
Waaw.
D'accord.
Parce que loolu moom dama si teg sama bët. Da doon ñëw écurie ba mu ne tey kenn du ma daan. Te kenn du ko daan ba timis.
Ak mën a bëre.
Waaw, dafa mun bëre. Waxuma ko nag pour dara. Mais dafa mun bëre.
D'accord. Question ma lay posé waat, yow bokkoo ci yow. Làmb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëre?
Su sama xam-xam bu gàtt.
Waaw, yow ci li nga jàpp, kan moo fi dàq bëre? Ci li nga jàpp yow. Làmb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëre?
Ordinateur.
Ordinateur Modou Faye. Mais ñëwul ci arène bi, waa jooju xaw ma dafa ragal dóor séeréer jàpp.
Mais bëre du arène kese.
Ah kay. Mais bu Mais bu dee ñëwee ci làmb simple bi, mais na dugg tamit ci kii bi bëri dóor bi.
Non, bëre du arène kese.
Cheikh Tidiane Niang mi ngi fi, mi ngi dóor dóoraat.
Ordinateur ku ñu ko jox mu bay. Mbëri nee naa ay tapet lañ.
Ah, mais kooku jaamu tukulóor la, séeréer la kooku mooy loolu.
Champion.
Est-ce que moom moo ragal dóor? Est-ce que ragalul dóor waa jooju?
Non, non.
Est-ce que séeréer yi ñemewuñ dóor rek? Mu Yàlla jégal jaamu tukulóor yi.
Bu la Mamadou Ndiaye déggee.
Maama du ma def dara.
Daal duñ xaf.
Da
Nee na séeréer ñemewuñ dóor, Mamadou Ndiaye ba mu ko dóoree.
Wax nga dëgg, duñ xaaf, wax nga dëgg de, duñ xaaf bu caara ji.
Waaye sama mbokku séeréer yi.
Non, coo jib yow doo séeréer, Haalpulaar nga, waxal ba nekk séeréer rek.
Mais nag naa séeréer nag naa la wax benn affaire de.
Séeréer yi say jaam lañu.
Alpulaar alpulaar.
Waaw.
Tamit. Njool waxal.
Séeréer yi say jaam lañu, booy bul wax de.
Tamit.
Bu dee séeréer nga bul wax.
Waaw, noonu la fa demee.
Waaw, séeréer jaamu tukulóor.
Man su ma yeewoo génn rek ay séeréer laay jàkkaarloo.
Yàlla jaamu Yàlla.
Même bu dul sax dara quoi. Waaw, man fii nii kër gii nii dafa mel ni ñun fii lañ dëkk. Moom ay séeréer la ñu ay tukulóor la, mais su ma yeewoo chaque jour damay dem foofu si man ñu ñëw affaire yooyu noonu kaf fooree génn. Teewul tamit si village yi noonu laa ko mel séeréer.
Jàmm rek am solo. Modou Faye ordinateur moo dàq bëri ci làmb.
Moo dàq bëre si ba comme football ba dee bal dee bal ba léegi. Monsieur si dàq football.
Waaw, loolu am nañu ko wax.
Léegi ba bëre dee bëre ba léegi ordinateur dàq bëre.
Maa laaj jaax tontu. Limal ma, defal ma sa top 5, juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji, ordinateur ak kan?
Ordinateur.
Waaw.
Ak Ada Bawol.
Ada Bawol, Boy Bawol numéro 2. Dóor dóoraat.
Sëñ Sall.
Ñëwal. 2. Des 3 bi yee gars yi may leen ma waay, bu leen ko dicté waay, ñëwal.
Non, dicté wu ma.
Non, dégg gars yi soufflé ci suuf ay tur.
Non, sifflé wu ma.
Ah d'accord, ñëwal. Ordinateur, Ada Boy Bawol numéro 2.
Ak kii benn mbër quoi bu nekkoon Grand Dakar.
Mu tudd?
Nit Dof.
Nit Dof, mais est-ce que mi ngi bëre?
Kooku bàyyi mën na bëre.
Waaw, mais bëreetul dafa mel ni. Jox ma ñi nga xam ne ñi ngi bëri, ñoo xam ne gars yi xam nañ leen. Top 5, juróomi mbër yi daa ko bëri ci làmb ji, joxagum nga moom ordinateur. Ada Boy Baol numéro 2, ñëwal. Troisième position koy jox?
Ak Reug Reug.
Reug Reug bu Caaroy Géej, ñëwal.
Waaw. Moo xool.
Ñëwal.
Ay ku si mel ni Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane Niang bu Dóor Dóoraat.
Waaw.
Ñëwal, mu des benn.
Ak Samba Ndeleng.
Samba Ndeleng men, Samba Ndeleng mbëru mbapat.
Samba Ndeleng, waaw.
Maa laaj yaa tontu. Mbër mi bëree, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci moom?
Fit.
Hésité woo sax, fit moo ci ëpp solo. Sa bopp nga ko nag.
Bu entraîné amoo fit, loolu sëriñ Sénégal yi buñ la ñaanalee ñeme woo.
Doo def dara.
Doo puus doo paas.
Kon fit moo ëpp solo. Léegi yow war a bëri ji un jour, ñu ne la allo Giro, sa bëre, sa fit, sa entraînement, sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn, benn bi du dem làmb ja, ban ngay bàyyi?
Ma bàyyi fi ngemb beeg bagage yi.
Nga bàyyi gàllaaj.
Waaw.
Nga yóbbu bëre, fit, entraînement.
Kon galaaj.
Comme que chaque jour moom la ñuy def.
Kon galaaj amul solo.
Bu la nee da ngaa ne suñuy wàññi benn. Ne woo ban moo ci am solo la.
Waaw, ñeent yi laa la wax nga war a bëre ji, ñu ne la wàññi benn bi, ñett yi ngay yóbbu.
Waaw.
Bëre fi, entraînement, galaaj, nga ne ma galaaj ngay bàyyi.
Ma bàyyi fi butéel yi.
Lu tax mënoo bàyyi bëre bi?
Loolu daal bëre mooy làmb ji de.
Lu tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Boo entraîné wu, boo demee fee, affaire yi da ngay jàpp ni benn song la, nga dem mu nekk ay 45 000 song.
Lu tax mënoo bàyyi fit bi?
Waaw, boo ko bàyyee foo jëm?
Damay laaj booy, man damay laaj rek.
Boo ñemewul, soo yeewoo bu la neexee bu génn sa mucc, toogal sa néeg. Bu dee ñemewoo, mun nga génn sa buntu néeg sax kaj ji bëri.
Soxla sa bopp. Kon daal waaw, boo amul fit moom bul dem làmb.
Boo ñemewul moom, ah, si lépp loo munti nekk, muy làmb, muy leneen ak leneen ak leneen, lépp loo munti dugg quoi, nga si am ay xel ñaar wala kii nii.
Boo amul fit. Laisse tomber.
Waaw.
Maa laaj nga tontu. Par la suite dama naan mbër mi, ban combat nga seetaan télé wala nga dem stade seetaan ko mu marqué la bu mënoo ko fàtte? Combat bi la gën a marqué ci làmb, ban combat la? Combat boo xam ne mënoo ko fàtte, mais du sa combat boo bëri, boo xam ne da nga ko seetaan télé wala nga dem stade seetaan ko, mu marqué la bu mënoo ko fàtte.
Waaw, boobu combat Bathie Seras la.
Bathie Seras ak kan?
Tapha Gueye.
Tapha Gueye 2, Bathie Seras, mais boobu noonu toll.
Waaw, boobu Waaw, mais xam nga man ba ma nekkee fii quoi.
Xale bu ndaw.